Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English Books in Wolof to learn English with Mr. Ba. Daleen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di English Books ngir jàng anglais jaare ko ci wolof ànd ci ak Mr. Ba. Ba léegi dañuy continuer ak yéen ci Go for English bi. Leçon bi nag tey mu ngi aju ci check 13 bi. Comme niñ ko xamee woon ci buntu boobu muy chapter boobu mu nekkoon wàllu animals. Leçon bi jiitu woon nekkoon identifying animals. Ñaari leçon bi nekkoon classifying animals. Ñetteel bi nekkoon farm animals. Bii nag ci li ñuy tënkee wala ci li ñuy xoolee nan lañ mën a jëfandikoo yooyu ñuy weesu woon. Ok, first one, naming animals mooy tuddee animal yi, jox leen seen tur wala xool animal yi bu nekk fu mu bokk. First one, name five wild animals. Tuddeel wala wax wala joxe turi juróomi rabi àll. Bu ñu ne wild animals mooy rab yi nga xam ne mooy dund ci àll bi. Ñaareel bi mooy name five domestic animals. Nga tuddee wala joxe tur ci juróom rab yi nga xam ne ñooy dëkk ak nit ñi, maanaam rab yi dëkk ak nit ñi nga joxe ci juróom. Loolu nag boo xoolee photo bi ci nga koy génnee, maanaam boo xoolee photo bi ci ngay génnee ñaari mbir yi. Da ngay wax ne domestic animals ñoo nekk nii, juróom yaa ngi nii, wax ne wild animals juróom yaa ngi nii. Loolu lañ la laaj ci partie bi nga xam ne moo jiitu. Ok, bu ñu demee ci number two bi mooy classifying animals. Comme ni ñu ko amee woon, am na leçon boo xam ne loolu moo nekkoon titre bi, mooy title bi, mooy classifying animals. Ñu xool fii nag lan lañ soxla si ñun. Name two animals for each of the following classes. Tuddeel wala joxe ñaar animal ci classe bu nekk yi ñëw nii. Each of the following sentence wala the following classes, bépp maanaam benn bu mu ci nekk rek ci sentence yi ñëw wala ci phrase yi ñëw wala ci classe yi ñëw, moo bi dafay nekk classe. Bu ñu waxee nag classe bi, li ñu si jublu mooy benn mot la, mais dafa représenté benn xeet ci animal bi. Bi jiitu mooy reptiles. Reptiles yi amoon nañ ko ci leçon ñaareel bi, mooy rab yi nga xam ne dañuy barangu. Ñaareel bi moo nekk mammals. Mammals ba léegi amoon nañ ko foofu ci classifying boobu, mooy rab yi nga xam ne dañuy nàmpal. Ñetteel bi mooy birds. Ba léegi ci même leçon lañ ko amoon, mooy rab yi nga xam ne dañuy naaw. Ñeenteel bi mooy fish. Ba léegi amoon nañ ko ci classifying boobu, mooy rab yi nga xamante ni muy dund ci ndox mi comme jën yi, muy jën yi. Léegi lan la ñu soxla ci baat yi? Dañu ne nga bind ci sa texte bi wala nga bind ci commentaire yi benn, maanaam ñaar ci reptiles yi, ñaari rab ci mammals yi, ñaari rab ci birds yi, ñaari rab ci fish yi. Loolu la ñu soxla ci yow ba léegi pour nga def ko. Boo ko mënee def nag, nga def ko ci commentaire yi, dinañu dimbale ñu gën ko comprendre ba xam ndax liir nga leçon bi weesu woon wala liir nga ñaari leçon yi weesu woon aju woon ci wàllu animals yi. Ok, number three bi, describing animals, mooy wane animals. Describe nag mooy wane mbir, mais fii nan ngay def? Mooy nu koy defee mooy choose one animal from each class and describe it. Tànnal benn animal ci classe yépp. Exemple, mu nekk classe boo xam ne reptiles yi la wala mammals yi wala birds yi wala fish yi. Bu paree nag nga describe ko, nga bind ko, nga xam ne ku ko leer rek xam ne rab bii nga bëgg a wax. Ci loolu nag looy def pour yombal dégg bi ci ñi koy liir wala ñu xam ko wala ñu xam li nga bind mooy use "it has got". Moom am na. Boo bëgg a wax ne rab bi am na nangam ak loo bëgg a wax ne am na ko rek ci cër yi, maanaam ci boppam wala ci ay tànkam wala ci jëmmam, danga naan "it has got" plus tur ba. Exemple, it has got a tail, am na genn, wala it has got a beak, am na làbbu. Noonu ngay continuer comme ni ñu jàngee woon ci leçon ñaareel bi, li nga xam ne mooy nekk ci rab yi, béjjén yi wala mbagg yi, lépp jànge woon nañ ko féef. Bu dee comprendre nga ko, rab bi nga bëgg a describe, bëgg koo waxal kenn te nga ko bëgg ko jaare ci benn texte, balaa nga wax am na nangam, danga naan "it has got" ngir dimbale ki nga xam ne moo koy liir ba pare mu xam ko. And the names of its parts, ak tur yi nga xam ne moo nekk ci jëmm ji. Kon boo ne "it has got" rek plus benn tur ci yooyu, benn ci yooyu, soit tànk bi, béjjén bi, làbb bi wala mbagg mi, ci tur yooyu, maanaam tur yi nga xamante ni moom la ànd ak quoi, moom la nekk. And characteristic, bu dee tamit rab bi nga xamante ni moom ngay describe dafa am lu muy liggéeyal nit ñi ci li ko wuutale ak yeneen yi, nga waxaale ko. Exemple, day puus wala day xëcc wala day yenu.
And characteristics yi nga xamante ne moom lay am, mooy critères yi nga xamante ne lañ ko mën a ràññee ci wàllu liggéey ba léegi. Write your description in your workbook, page 70. Nga bind sa description bi ci sa workbook bi ci page 70 bi, muy 70, juróom-ñaar fukkeel bi. Bu fekkee bind nga lool ci rab bi ba pare, pour mën koo waxal ki ko war a lire pour mu comprendre ban rab la, yow ni ngay njëkk a def mooy boo ko bindee ba pare, read your description, da nga koy lire. Kan nga koy liiral? Read your description to your partner, liiral ko sa partenaire bi. Bu dee he la, he must, mooy bu dee góor la, he must guess what it is, mooy dafa war a natt la toll lan la. Maanaam bu liiree texte bi rek, jéem a natt leen ne yii lii de rab nangam la, comme li nga wax ni bu ñu ko xoolee mooy nekk ci rab bi. Bu dee he la, mooy bu dee góor la. Bu dee she la, ba léegi noonu lay def, she must guess what it is, ba léegi daa war a natt lan la. Then change over. Bu dee yaa bind, moom mu liir ko, moom itam bu bindee na nga ko liir. Number four, using verbs of action, mooy nga jëfandikoo verbe d'action, verbe yi nga xamante ni comme déplacer mbir, comme push wala pull wala carry, xacc wala push, jeñ wala yenu. Loolu am nañ ko ci biir, diñ ko gis ci Now I Can bi. Number five bi, expressing quantity, ba léegi wax ci wàllu quantité, lii ñaata la, bari na wala bariwul, dafa tuuti ci jëmm wala dafa tuuti ci nombre, ak lu ñu mën a compter la wala lu ñu mënul compter. Bu ñu demee ci Now I Can bi, mooy léegi mën na, now I can name some animals, mën naa tuddee yenn animal, yenn rab yi. Entre parenthèses, bu fekkente ne moom la ñuy wax, lan lañ ci jublu, mooy baat bi ñu jiit bi ko jiitu, muy animals yi yu demee nan wild animals, rabi àll yi, and farm animals, ak rab yi nga xam ne ñooy dëkk ak nit ñi wala ñooy liggéey ak nit ñi wala ñoom la ñuy jëfandikoo ngir bay, mooy domestic animals yi. Dafa jëfandikoo ci kaw domestic, fi mu jëfandikoo farm animals. Ñaareel bi, now I can, léegi mën naa classify animals, classe yi animal yi nga xam ne dañuy barangu, yi nga xam ne dañuy naaw, yi nga xam ne dañuy dugg ci ndox mi ak yi nga xam ne dañuy doxeek ñeenti tànk. Mooy classe leen, def leen benn par benn, comme ni ko gisoon ci reptiles yi ak mammals yi wala birds yi wala fish yi. Now I can, léegi mën naa describe animals using it has got, wane ci animal, ci rab, waaye ci jëfandikoo ne am na plus la ma bëgg a wax ne am na ko. Exemple, am na geen, am na béjjën, am na ay mbagg. Ci loo ci bëgg a wax rek, da ngay jëfandikoo it has got, wax loola. Now I can, léegi mën naa ba léegi use all, jëfandikoo all muy tekki lépp, wala many muy tekki yu bari, wala few muy tekki yu tuuti, and some muy tekk ay. Maanaam all mooy lépp, many mooy lu bari lu ñu mën a compter, few mooy lu tuuti ci nombre, and some mooy yenn ba léegi ci compter, mooy quantifiers yi ci wàllu quantité. Now I can, léegi mën naa use pull, jëfandikoo xacc, baatu pull wala push muy jeñ, muy contraire bi, wala carry muy yenu, and hunt ak rëbb. Loolu mooy verbe d'action yi nga xamante ne la doon ñi ci kaw ni mën naa ko wala mën nañu ko wala mën nañ ko jëfandikoo, muy verbs of action, verbe yi nga xam ne dafay laaj déplacer, dafay laaj jóge ko ci barab dem ci barab wala jële ci barab yóbbu ci barab. Ok, yaakaar naa di nga ko comprendre. Léegi nag li ma bëgg nga defal ma ci commentaire mooy laaj yi ñu la laaj ci biir bi. Ci jiitu gis nga ko, mooy nga indi juróomi rab yoo xam ne wild animals lañu, yoo xam ne rab yi àll la, indi juróomi animal yoo xam ne domestic animal, rab yi ci kër gi la. Boo ñëwee ci deuxième bi, ci reptiles yi nga indi fa ñaari rab, waaye ci mammals yi nga indi fa ñaari rab, ci birds yi nga indi fa ñaari rab, ci fish yi nga indi fa ñaari rab. Am na baat yoo xamante ni daanaka jarul ñu koy tekkiyaat pour wan la ne la lii mooy ceeg bi. Donc kon boo jàngee li weesu woon, muy ñetti leçon yooyu, di nga xam baat yi bu baax lan la ñuy tekki, nga bàyyi xel bu baax. Ok, fii la ñuy yem ci leçon bi. Ngeen àndoon ci ak Mr Ba ci seen YouTube bi di English Books in Wolof, waaye ci livre bi di Go for English. Thank you so much, bye.